Bonsoir chers leaders, j'espère que vous allez bien. Salaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Voilà, juste rek di ñëw ci mise à jour bi am depuis barki démb. Donc ñu ngi woon ci mbir mi di gëstu, di xool pour ñu mën a au moins enfin ñu indi leen ko am wolof pour ngeen gën a mën a comprendre carrément lan moo xew ci jour yi passé, nga xam ne core team bi ñëpp loon déglu pour ñu xam exactement ndax conditions yi ñu tegaloon buñ ko motee, ndax dinañ mot na wala matewul. Donc ci loolu tegaloon ñu quelques conditions pour ñu mën a ubbi mainnet bi avant année bi di jeex. Ñu ci mel ni KYC bi ci 15 millions, donc ñu ngi woon ci 18 millions, donc condition boobu jàlloon na. Et aussi wàllu migration bi nga xam ne soxla woon nañ 10 millions, donc ñu ngi woon ci 8 millions, donc des na 2 millions. Te amélioré woon nañ KYC ba nga xam ne nit ñi mënoon nañoo chaque jour mën nañ vérifier plus de 200 000 personnes. Ci loolu boo calculer dina dugg ci mois de janvier bi, donc du mën a mote. Ak aussi wàllu DApps yi aussi soxla woon nañ 100 yu mën a dem mainnet, donc ñu ngi woon aussi ci 80. Donc yeneen conditions yëpp nag c'est favorable, baax na. Mais ci loolu nag la core team bi jëlee affaire bi en main, enfin mu jox ñu date. Donc dañ naan alhamdulilahi rabbil alamin, parce que nee nañu à partir du 1er janvier jusqu'à le 14 mars, donc ci premier trimestre boobu 2025, incha Allah dinañu lancer mainnet bi. Donc ñu ngi koy topp bu baax nag, mun na nekk ci janvier bi, mun na nekk ci février bi, mun na nekk plus tard ci 14 mars. Donc mu toll ci ay jours yu néew yoo xamante ni vraiment ñu ngi koy waajal bu baax. Te nee nañu aussi buñ demee ba mu jege dinañu wax ban jour la exactement. Donc maintenant c'est clair, jàpp nañ mainnet bi ci 3 weer yooyu, te ci 3 weer yooyu incha Allah dinañ ci jël benn jour wax ñu lii mooy mainnet bi, ñu mun ko waajal bu baax. Donc ci loolu aussi core team bi nee na dina am ay mise à jour yu am solo lool yoo xamante ni dinañu mën a permettre ñu mun a jot suñu donc solde transférable yi nga xamante ni ak ñi KYC yeeg yooyu noonu yëpp ñoo xamante ni jàll nañ ko ak cercle de sécurité bi yëpp, pièces yooyu yëpp dinañ ko mun a transférer, dinañ ko mun a jot ci suñu wallet avant mainnet bi di ubbi. Loolu bokk na ci mise à jour yi. Am na aussi beneen mise à jour aussi lu ci mel ni wàllu ñoo xam ne seen tur ak seen sant yi dafa bokkut ak seen tur bu nekk ci pièce d'identité bi. Ñooñu aussi core team bi nee na dina am mise à jour bu ñëw, donc jàllale leen KYC, mais dañu dindi 20% ci li ñu miine yëpp. Donc loolu aussi mu nekk ci mise à jour yi, benn ci mise à jour yi. Am na aussi ay yeneen mise à jour aussi lu ci mel ni aussi ci wàllu application yi dinañ fexe ba lépp pare. Et aussi donc dinañ fexe aussi ba lépp loo xamante ni wàllu sécurité la ci wàllu ID beeg wallet beeg yooyu yëpp dinañ ko teg en ligne. Donc loolu aussi ci mise à jour la bokk. Donc ñoom aussi bëgg nañ aussi, seen objectif mooy que ñëpp ñi nga xam ne def nañ KYC ñu jàllale leen ñoom ñëpp migration, ñu am seeni pièces. Kon plus de 18 millions yi nga xam ne jàll nañ KYC, ñoom ñëpp ñu ngi leen di xaar ci mainnet bi. Loolu aussi bokk na ci mise à jour yi. Donc core team bi teg na ay mise à jour yu bari yoo xam ne dina ko def incha Allah ci à partir du mois de janvier bi ñu jëm. Donc moo ñu mun a permettre même ñu mun a xam exactement mainnet bi kañ lay ubbi. Donc loolu moo nekkoon information bi nga xamante ne ni donc lancé nañ ko, ñëpp doon ko xaar aussi. Mu nekk vraiment mbégte ci kaw pionnier yëpp, te dinañ ko waajal bu baax. Maintenant open mainnet bi nag nee na dina nekk lu excitant. Donc am na moo yoo xam ne moo yu important la lool, yoo xamante ni bu ñu ko déggee ñun dañu trembler quand même. Fan yee génnoon ne open mainnet bi dina nekk lu historique, tey tamit génnaa ne open mainnet bi dina nekk lu excitant. Donc ñu gis ñaari moo yu dajale lépp luy wàllu mbégte, lépp luy wàllu générosité, lépp luy wàllu bonheur, lépp luy wàllu réussite, lépp loo xamante ni wàllu avancement la. Donc dajale noonu ci moo yooyu. Donc ñu gis ni dina nekk mbégte boo xamante ni duñu xam sax fu mu commencé et aussi duñu xam fu mu yem. Donc ci pionniers yëpp, waaw, ñu waajal ko nag bu baax. Loolu nag bu ñëwee juste dañ cee war a jël ay jàngat, ñu waajal open mainnet bi bu baax a baax. 3 weer bariwul, ci 3 weer yi sa la wax. Donc mun na nekk ci deuxième mois bi, mun na nekk aussi ci troisième mois bi, mun na sa nekk ci janvier bi, fin janvier. Waaw, pourquoi pas, mun na nekk. Donc nañ jàpp ni daal open mainnet bi lu ci des bariwul, tuutee ci des, te lépp presque pare na lépp. Léegi ñoom rek ñoo ci des incha Allah, ak KYC bi niñ koy accélérer migration bi nii, bu ko defee ñëpp mun a dem, ñu mun a yóbbaale ñëpp. Donc képp koo xam ne aussi amoon nga problème mu ñu arnaqué sa compte, nga am problème 24 mots aussi, donc alhamdulilah possibilité ubbeeku na, dinañ mun a liewaat yeneen 24 mots, créé waat ko, bu ko defee nga mën a jot sa solde transférable bi. Loolu aussi dinañ ci taxaw bu baax.
Et aussi nee na aussi ñëpp, képp koo xamante ni mooy waroo woon defoon nga, jot nga KYC, defoo ko, ñu waroon koo tëj le 31 janvier décembre. Maintenant pousse nañ ko ba un mois encore. Donc le 31 janvier la ñuy defar deadline bi. Enfin poussaat nañ ko encore pour sauver pionnier. Nee na nag minage métti na lool, yàgg na lool, mais lépp rek, lépp loo gis rek patience da ci am solo, surtout lu mel nii nga xamante ni ñun dañoo bokk ci vraiment ci àdduna boo xamante ni lépp dafa commencé avancer, jël rythme bu nga xam ne ci monnaie numérique lañ jëm. Te àdduna bi lépp ci numérisation la jëm. Gis ngeen dëkk yi yëpp, ku ci nekk yaa ngi s'efforcer ci wàllu digitalisation, ci wàllu numérisation. Les entreprises ñu ngi jëm ci tokenisation. Donc pour gis ni lépp day avancer, àdduna bi fa la jëm d'ici 2027, 2028, di ngeen gis lépp dañ koy numériser, xaalis yëpp. Donc xaalis papier dootul amati. Moo tax Pi dana nekk lu am solo lool, loo xamante ne ni dina nekk lu extraordinaire ci communauté bi ñëpp et aussi ci àdduna bi yëpp aussi. Te Open Mainnet bi day laal lépp, lépp loo xam ne sur le plan ci àdduna bi lépp lay laal. Donc sur le plan politique, sur le plan économique ak tous les plans, donc Open Mainnet bi da koy laal. Loolu moo tax nekkul loo xam ne dañ ko yàkkamti, dafa nekk loo xam ne dañ koy defar ba mu pare, ba ñun pionniers si dañoo xam ne lii pare na, ci lañ koy soog a nag balancer pour tout le monde dugg ci. Maintenant ñëpp xam nañ ni c'est mature, donc lu ci des ay tuuti la, mbir yu tuuti yu ñu régler ci mois bi ñu jëm. Voilà, plus tard ci beneen mois bi nga xam ne dinañ commencer incha Allah dugg ci Open Mainnet. Voilà, loolu tamit da ci am solo bu baax ñu rappeler gars yi ñu góorgóorlu bu baax ci wàllu minage bi, parce que Open Mainnet aussi bu ñëwee aussi dina baisser taux rythme, mooy minage bi dina ko baisser carrément. Donc ñu bëri dañuy jàpp ne dañu am benn Pi par jour wala par mois wala 3 mois yu nekk ñu am 3 Pi actuellement, nga xam ne trois benn mois bu nekk dañuy am 3,5 Pi. Donc loolu yëpp day dañ. Open Mainnet beneen version de minage la ñu am boo xam ne vraiment duñ ci mën a amati dara, parce que minage boobu day chuter chaque jour. Lu tax chaque jour? Saa yu nit ñi duggee day chuter. Donc dina dem ba nga xam ne nit ñi dañuy miner un an doo am benn pièce, benn pièce doo ko am. Pour wax leen ni loolu yëpp day jeex. Loolu moo taxoon docteur ne Pi dana rare, te Pi rareté bu koy indi loolu la. Dina dem ba nga xam ne kenn dootu amati, kenn dootu ci amati dara dara dara. Donc voilà, ñun nag loolu il faut ñun ñu xam ko, ñu góorgóorlu ci minage bu baax depuis léegi, nga xamante ni bu demee ba Open Mainnet bi nga xam ne presque ñëw na, mu ngi nii suñu kanam, bu ñu demee boobu bu ñu changé affaire bi, ñun boobaa du ñu amati benn problème, fekk garder nañ lu bari. Voilà, ñu mun a créer aussi yeneen affaire yoo xam ne dinañu mun a permettre ñu mun a gagner ay Pi, parce que dina dem ba nga xam ne adduna bi ñëpp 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 ay soxla Pi, ba nit ñi dinañ obligé sax di la liggéeyloo, di la fayee ko ay Pi. Parce que boo xoolee lan moo indi problème bi yëpp, nga xamante ni indi migration beeg ñii di jóge fii di dem, émigration beeg di dem fu ne di liggéey. Lu tax? Pourquoi nit ñëpp di daw? Parce que dañoo xam ne suñu xaalis bi baaxul, xaalisu Europe wala xaalisu États-Unis moo ëpp doole suñu xaalis bi. Mais ci loolu, imagine une fois Pi génn d'ici 2 ans, 3 ans, adduna bi ñëpp nga xam ne commencé nañ s'efforcer wu ci vers monnaie numérique, ñëpp ñu ngi numériser, ñu ngi digitaliser et aussi ñu ngi tokenomiser. Donc le fait que ñu toll foofu, dina dem ba nga xam ne nit ñi vraiment ñëpp dañ koy soxla ba dootuñu demati fenn, mais suñu kaw la ñu daw di ñëw. Ñun pionniers yi nga xamante ni fépp lépp lu ñu def ci ñun la dañu bëgg ñu jox leen monnaie numérique bi nga xam ne Pi lay doon, surtout nga xam ne dina nekk monnaie bu am doole, bu am njëriñ, bu nga xamante ne àdduna bi ñëpp fa lañ jëm. Voilà, comme ni ko Bitcoin defee. Mais Pi dina gën a rare que Bitcoin, parce que Bitcoin dafa génn tombeek monnaie fiat am, loolu moo ci différence. Mais par rapport ak Pi, Pi day génn rek monnaie fiat bi di waaj a jeex, papier ci boppam mooy dem ba jeex. Donc loolu moo tax Pi dana nekk lu gën a rare, nga xam ne àdduna bi yëpp dinañ daw dem ci moom, parce que bu génnee du yàgg dara, monnaie papier day dem ba jeex tàkk, ba kenn dootu ko amati. Léegi nag la fekk mu jeex, donc monnaie numérique bu gën a am doole, bu ëpp doole, bu ëpp les réglementations boo xam ne mu ngi ci dans les CDBC. Donc mooy monnaie universelle, mooy monnaie mondiale. Monnaie ban la? C'est monnaie Pi. Moo tax àdduna bi yëpp fa lañ jëm. Donc ñëpp fa la ñu s'efforcé wu incha Allah di ci créer seen entreprise, di ci faye seeni transaction, di ci def seen lépp, donc di ko utiliser. Donc ñu xam ni lii ñu nekk dafa nekk benn révolution boo xam ne nekkul dans le cadre de ñun pionniers kese nga xam ne dañuy ñëw rek, voilà, ñu lance ko mu nekk sur le marché, ñu échanger ko. Déedéet, lii dafa nekk au delà de ça. Bu doon crypto monnaie yi kese la, lancé na bu yàgg. Amul benn crypto monnaie bu fi génn def 6 ans wala 5 ans, amul. Crypto monnaie bu fi génn 2 ans, 3 ans nga lancé. Mais Pi du crypto monnaie yi ñu ko foog, dafa nekk crypto monnaie boo xam ne dafa ñëw pour indi révolution, indi changement, indi richesse, indi développement, beneen innovation donc bu bees.
Ci kaw suuf pour mën a changer lépp loo xam ne wàllu système économique la, lépp loo xamante ne wàllu donc révolution la, ci wàllu digitalisation, ci wàllu numérisation, ci wàllu réglementation, ci wàllu politique, ci wàllu économie, ci wàllu lépp loo xam xaar rek, lépp loo xam ne ñu ngi koy xalaat rek. Donc mu ngi ci biir Pi, pare na pour résoudre situation boobu noonu. Kon loolu nekkul loo xam ne ni dañuy ñëw di ko yàkkamti wala di ko parax paraxee, déedéet. Dafa nekk loo xam ne étape par étape lañ koy jël ba mu pare. Te maintenant lu docteur wax dal na xel boo leen seetaanee vidéo bi. Donc lépp pare na, toutes les conditions sont remplies. Lu ci des mooy ñu attaquer mainnet bi, incha Allah. Et ce serait historique, ce serait excitant aussi. Mu nekk moo yu fort yoo xamante ne vraiment mënuñu ko dégg te tremblé wuñ ñu ñëpp. Donc ñu préparer ko bu baax mentalement, physiquement, psychologiquement, et aussi ñu bañ a fàtte suñu projet. Maintenant je pense que c'est le moment, parce que mainnet bi xam nañ fan la, xam nañ kañ la, jour kese lañ xamul, te jour bi dinañu ko wax du yàgg dara. Léegi nag lu des mooy ñu jéem a tëju ci néeg, jéem a xool ci coin bu ñu mën a dem, jéem a xalaat bu baax lan la ñu war a def, lan la ñu war a def après. C'est intéressant ñu créer suñu projet, xam lan la ñu war a def avant léegi, avant mainnet même di ubbi, parce que lu ci des bareetul. Donc je pense qu'il est temps ñun ñëpp ñu agir comme des gens les plus riches. Si si si, il est temps quand même ñu agir ko, parce que le fait que ñu agir ko léegi dinañu mun a dindi lu baree bari, dinañu mun a sauver. Mais bu ñu fi nekkee lijjanti wuñ ko, faale wuñ ko, lu ñu nekk ci rek gëmuñu ko, day ñëw benn jour mu ubbeeku. Après joie bu mun nañ jàpp ba toucher suñu psychologie, ñu am ay quelques dépressions, te loolu ñaanuma ko Yàlla. Donc je pense que il est temps ñu ñëpp, ku kenn ku nekk si ñun jéem a créer ay projet, ku amul projet aussi jéem a créer, jéem a dem laajte, xool lan nga war mën a def. Ñu agir comme des gens riches, incha Allah on sera riche, parce que avec Pi moom képp ku ci am tuuti rek di nga riche. Waxtu man nag ñun ñi nga xam ne am nañ ci lu baree bari, te keneen ku dul ñun mënu ci am comme luñ ci am li, parce que minage bi day baissé ba kenn dootul mënati am dara. Donc ci loolu li leen di jaajëfal bu baax. Xam naa dinañ ñëwaat ci yeneen vocal pour expliquer leen yeneen i mise à jour aussi yu war a ñëw. Donc ñu waajal ko bu baax, parce que am na mise à jour yu excitant yu war a ñëw, incha Allah, ci mois de janvier bi nga xamante ne mooy déterminer ouverture mainnet bi, incha Allah. Voilà, leen jaajëfalaat bu baax a baax. Allez, merci, donc bon week-end.